Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen ziar waat, ñaan leen jàmm yi ci Wassare TV. Xam naa dañuy ñëw ci jàngat rek ci mbirum Mansour Faye mii. Moom fan yii yëpp bu ngeen amee seetlu yi nga xam ne yéen a ngi topp actualité, attaques yi muy def yéen a ngi koy dégg. Mansour Faye moom moo la gën a xam ne démb ba muy dem aéroport dañ koy téye, xam na ko. Attaques yi mu doon def yëpp du doon yëngal rek, gars yi faale wuñ ko. Dégg ngeen ko bi mujjee wax, maanaam li mujjee wax. Defe naa yaakaar naa démb quotidien yi bind nañ ko, yéen kaay wax nañ ko démb, maanaam journal yi bari bind nañ ko démb. Mu ne Diomaye dafa war a tàqali ko ak Sonko, dem jëli président Macky Sall mu ànd ak moom ndax réew mi mën a dox. Mu ne ki nga xamante ni ci nekk mooy Diomaye, tant que mi nga ànd ak Sonko réew mi du dem. Xanaa kon moom daa bëgg ay dossier am ñu tegal ko ci concaam ba mën a nekk ci jàmm ak salaam. Xam nga fii ne nii Mansour Faye yéen a ngi koy gis muy attaque yu saf sax, gars yi faale wuñ ko. Waaw, boo xoolee site internet yi mooy Seneweb, mooy Dakar Actu. Waaw, maanaam kii site internet yu bëree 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 bëri yaakaar naa mënoo toog semaine te déggoo fa Mansour Faye mooy wax. Te lépp la muy wax rek ay man ragaluma, ay nangam di wax. Yow nag démb ba ngay tukki da nga doon def ay provocation nga doon def. Li ngay def ni waa PDS daan nañ ko def. PDS lii daan nañ ko def. PDS ñoom bu jamono yi Macky Sall di yore réew mi ba mu leen teree tukki, ñoom Omar Sarr ñii dañ ko daan def. Jamono yooyu Omar Sarr mooy coordonnateur kii PDS. Jamono yooyu day ànd ak ñoom Ousmane Ngom ak dem aéroport kii Léopold Sédar Senghor. Jamono yooyu ay kii bi kii amagut booba, ay BD amagut booba. Dañ fay dem di jéem a kokkali, bu ko defee dem policiers yi kii leen tourné leen. Su ko defee rajo yëpp def ko kii édition spéciale. Fekk ñoom loolu ñu ngi ci jublu, xam nañ ko, xam nañ ko. Waaye yow Mansour Faye ànd ak loolu lépp, yow dégg nañ ma kii sa sœur di la défendre, Marième Faye Sall, ne amul lu ñu lay toppee. Ah kay, am na lu ñu lay toppee de. Yow kay da nga naan nguur gi ñëw la épinglé gut. Waaye yow rapport 2022 bi jàpp na yow yaa ngi Mimi lan ngeen jote, yaa ngi Mimi Touré jote wu leen ci mbir yooyu nga ne affaire kii la mooy diffamation. Ngeen dem Mimi gaña la, te Mimi lam lay wax du ko lire ci rapport, juge bi jox ko dëgg. Léegi juge bi lan lay xaar ci yow? Léegi nag nga ne da ngaa bëgg a dem umra ji, da ngay jël Air France dem seeti sa yaay ndax daa feebar. Soo fa jugee mën a dem umra ji. Yow boo umra doo dellusiwaat. Am na sa morom yi fi génn ba léegi gisaatuñ leen de, am na ñu fi umra ji gisaatuñ leen de. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Yow Mansour Faye, yaag Marième Faye Sall ak Macky Sall. Macky Sall sax du ma ko tudd ko noonu, waaye Marième Faye Sall mi génn dem di wax ci rajo RFM ak yow mii nga xamante ne yaa ngi def conférence presse jamono jii, lu bari di ngeen ko war a jàng, maanaam di ngeen a xamul Yàlla. Yàlla du nit, Yàlla du nit. Yàgg nañ ko wax Macky Sall mi jiitu mi yore woon réew mi. Yow nag yàgg Marième Faye Sall li ngeen ci war a jàng dafa bari. Marième Faye Sall bi ma demee ba dégg ko muy wax mbiri jaay doole ak Yàlla rek a fi nekk, sama yaram dafa daw. Xoole yow koo xam ne yow yaa ngi yore woon lépp démb, yow jaay doole gu ngeen deful ci réew mi amut. Xale Pastef yi lu ne teg ngeen leen ko, takk baraatale Ousmane Sonko jàpp la, sol tesal Ousmane Sonko ñu jàpp la, def maanaam sa écran téléphone nga def ci Ousmane Sonko ñu jàpp la, jege ñaar Ousmane Sonko ñu jàpp la. Jaay xanaa yow Marième Faye Sall, xanaa yow daa nekkoon Gàmbi wala yow daa mel ni da nga naan tëj sa biir nag xamoo li xew ci réew mi. Bu la ñuy fontoo man Mansour Faye mii nii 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 dañ ko épinglé, te épinglé ko gon ñu ko épinglé nag am na yeneen yu koy xaar, wàllum transport beeg ndox meeg yu bëree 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 bëri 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 mi ngi koy xaar. Moom moo la gën a xam li mu def. Dañ naan li Alxuraan naan bali linsaanu alaa nafsihi basiira. Yaakaar naa nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Yaakaar naa ne de yow Marième Faye Sall xam nga li xew, li tax ñu laal sa beau-frère jugoo Adama Faye am na problème jugoo. Waaw, yaakaar naa ñu fi laaj ci jege naay Macky Sall bari na fi, yow jugoo sa yaa sax yaakaar naa convoqué nañ ko fi démb, maanaam dégguñu nga wax ci bokk.
Waaye Mansour Faye nag bu dee seet yaayam fii ñu fi bëgg a seet seen yaay bari na, fii ñu seen yaay feebar bari na. Yéen jamono corona bi yéen a yoroon affaire yi. Yow Omar Youm bi mu wàccee, yow Mansour Faye, yow la affaire transport yow lañ ko dénk mbirum avion yeeg, maanaam lii wolof di wax naan jaww jeeg jër yeeg jëri jeeg, xam ñu koy waxee noonu, lépp yow yaa ko yore woon. Waaw, bu Omar ba ñu wàccee Omar Youm, yow yaa yoroon mbir yooyu. Nga xam ne oto fu mu mënti jógee bu dee daw ba minuit jot day taxaw ba suba jot, nit ñi feebar mënuñoo dem. Waaye léegi nag bu fekkente ne kee dañ ne ko demal ñibbi ci sa kër, kenn jàpp ko, dañu ko bul génn réew mi, te mu daan tere ay doomi jàmboor duñ tukki dëkk ak dëkk sax fii Sénégal dañ ko daan tere. Waaye léegi nag Yàlla def la lay dem, yow wala yow la nga war a njëkk a def mooy nga def jàngat, xool xam, jéem a xam moom kan mooy Yàlla. À chaque fois bu ngeen jógee di attaqué Sonko, mënul leen ko dara, lenn mënul leen ko dara, ndax yow rëcc la ngeen kër ba ne Sonko ak Diomaye dañoo war a tàqali ko, ndax Diomaye moom pour mën a jëmale réew mi ci kanam mooy faaw mu jëlee Macky Sall. Mansour Faye pareeguñ ci yow de, yaakaar naa na sa gaa yi def noppi, waa APR kenn déggatu leen, Amadou Ba kenn déggatu ko, ba ci Alioune Sall moom di rek Macky Sall moo la waroon a gën a bëri wax. Waaye Mansour, fii nga daa nekk di maanaam di réeréelu ñaara ba ñett nga ne dama lay porter plainte, yore woon lépp, amee woon doole. Yow toogal di xaar sa bis. Yow Mimi wax na la ko démb bi nga naan Sonko ak Diomaye dañoo war a tàqali ko. Mimi ba mu génnee lam la wax mooy yow toogal di xaar say dossier rek. Yow nag daa am ci loo yëg ne say dossier ñu ngi koy yëngal, nga ne xaaral ma jéem a ba xam affaire fu mu toll. Waaye yow toogal di xaar rek, sa conférence presse boo ngay def jëriñu dara. Loolu loo mënti wax tamit, boo waxee wax ju ñaaw moom la lay xaar, xam nga ko. Ndax yow fi nga daan nekk, bu la nit waxee kàddu gu xaw a dëgg sax te saaga la, nga ne da nga koy porter plainte. Kon nag lii mooy mbiri Yàlla. Am réew buñ la ko joxee, am ci ndombal tànk yu la dénk, da nga koy rafetal te xam ne àdduna lépp loo gis day jeex. Ba keroog gis ngeen Mbaye Ndiaye, keroog bi ñuy àtte Farba Ngom, dégg nga ko keroog mu ne lii yoroon naa ko na gars yi nangam nangam, waxu fi dara, yoroon naa ko mooy waxee lan. Mbir moom boo ko yoree, li am importance mooy nga rafetal ko. Boo ci jógee ñoo xam ne lii yoroon nga ko, waaye yow yore woon nga ko yoroon bu rafet. Waaw, ndax yow fii la la Babacar Fall bu RFM wax daan ne la marché yi ñu la jox ci wàllum Covid beeg yooyu, ceeb beeg xeet yooyu, say xarit nga ko jox, nga ñàkkutee xëpp, nga daan ne soo ma ko waxatee ma porté plainte la. Loolu ñëpp seetaan nañ ko, diglu nañ ko rajo en direct. Kon li ñaan ko moom xar mi rek nga bàyyi buum bi moo la jàpp yow. Waaye daal liñ lay yëg rek mooy réew mi moom mënu koo génn. Comme Sénégal nga woore, na nga fay waree ci jàmm ak salaam, dem toog sa kër rek te xam ne daal buñ la wooyee dama wuyu ji rek te nga leeral. Xam naa bi ma cay ñambaas rek mooy Farba Ngom, yëg ngeen ne mooy ñaar rek laa ci ñambaas, man ma dugal ci ñaar, bu Ardo Gningue bi ak bu Farba Ngom. Farba Ngom, xam nga ne L'Observateur tey wax nañ daan ne moom Farba Ngom mi ay avocat am déposé nañ fële ca kanamu juge bi, maanaam ñu jëlee ko Rebeuss yóbbu ko fële ca pavillon spécial ndax daa wérut. Léegi nag ki nga xam ne si nag mooy médecin bi nga ne moo nekk foofu ca pavillon spécial, moom rapport yi muy def mooy xool ba xam fu médical am toll. Ànd ak loolu lépp nag moom Farba Ngom beneen caution dugalaat na ko, waxuñu nu mu toll nag. Ginnaaw ba nga xam ne joxe woon na caution bu toll ci 31 milliards, loolu L'Observateur wax na ne joxe waat na beneen caution. Kon mbir mi lu mu gën a dem rek, lu mu gën di dem rek muy gën di génne caution di teg ci taabal ci. Maanaam attaqué yi moom yëkkamtiwuñ dara. Maanaam lii la ca neex mooy ñi ñuy woolu dañoo respecté seen i àq ak seen i yelleef. Fa kii Farba Ngom ba léegi dossier bi déggoo kenn naan deful dara. Xaalis bi leen di jox dañ ko war a jël, ak maanaam ak titre foncier yi leen di jox dañ ko war a jël, loolu ngeen di dégg. Waaye Farba deful dara moom déggu leen ko. Waaw, beneen ba Ardo Gningue mii di jéem a jaay yebaat yebal, di jéem a jaay xamade ak réew, naan ay seen caapa nangam. Loolu moom bu ko wolof waxee La loolu moom saaga wu rëy la. Mu publier ko ci page Facebook am, ay jege ñaanam ak xaritam na ko sëñ bi dindil lii, mandat dépôt lañ lay def safu sax di wax muy jaay gëree gëreelu ne du ko dindi. Ba ñu ko wooloo, maanaam bañ ko wooloo ba nga xam ne si man samedi lañ ko wooloo ba xam ne day dem, mu def vidéo bi digal naa ko, mu ne càppaacoli la wax. Kii moom ay xale lay waxal wala moom ay dof lay waxal. Yow loolu xale bu ndaw bu am 5 ans sax càppaa boo ko waxee xam na ne saaga nga ci jub, nga naan ay càppaa naa wax ji daal ku ko bëgg a diri yaa ko bëgg a diri, waaye bëgg maa wax loolu. Kon yow def nañ la mandat dépôt jeudi, xaar sa àtte rek. Comme yéen da ngeen nekk ci télévision yi ak ci page Facebook yi ak rajo yi di xamante di reewantal gi dégg nañu yow Badara Gadiaga barki démb nga naan Ousmane Sonko mooy ndey saagakat yi. Xëy na loolu koo ko wax dara fekku ca, moo tax yow it nga ñëw wax lu ko gën a garaaw. Procureur de la République liñ lay xamal daal mooy ay 6 mois kii yii dafa tuuti, amande yi nay saf ba pare nag, maanaam yii nañ koy yokk yóbbu ko un an na ko romb. Waaye fekkee nit ki da ngay tëj ay 3 mois ay kii bu xëyee, maanaam bu génnee mën naa wàññi, waaye teewul lam doon wax ma nga fa. Waaw, ñi nga xam ne tekkiwul dara nekk fii ci réew mi sonal nit ñi, ëbbal nit ñi, te wax wax joo xam ne yow ñemewoo ko wax sa baay ba pare di ko wax bàyyi jàmbur. Salaamaaleykum.